أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ma bokkal Yàlla, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaara, maa ngi leen di ñaanal, maa ngi sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Yàlla sunu boroom defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira ci barkeb yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci barkeb weeru koor. Mbokk yi, yóbbalab suba bi dañ koy jëmale ci fàttaliku weer wi nga xam ne moom lañu dëgmal, te mooy weer wi gën a màgg ci mboolem weer yi, te mooy weeru koor. Mbokk yi, weeru koor, képp koo xam ne woor nga ko ni la Yàlla sunu boroom digale, Yàlla sunu boroom bu koor ga jeexee dina la takkal garaat bu ñuy wax at taqwa, te mooy ragal Yàlla, mooy moytandiku lépp lu la Yàlla tere, lépp lu la Yàlla digal nga jëf, loola mooy at taqwa. Waaye bu la Yàlla taqalee garaat boobu nag, bu ëllëgee boo duggee ci biir bàmmeel, lay sag pay mooy tàbbi aljana, ndax Yàlla nee na inna lil muttaqina mafasan ay kaana fawsa fil janna. Boo duggee aljana rekk, boo amee ak ragal Yàlla, dangay tàbbi aljana. Kon mbokk yi, weeru koor weer la woo xam ne lépp loo mënan ci ak mbaax nanga ko def. Jàng alxuraan yokkal, joxe aw ñam yokkal, julli ci yonant bi yokkal, salaatu ala nabi nga xam ne moom day fóot bàkkaar di ko lakk, rawante na nag jigéen ñi nga xam ne dañoo am ngànt, nañuy bari rekk di def ay salaatu ala nabi, di togg lu ñu man di ko joxe ngir jëmmi Yàlla sunu borom. Mbokk yi, weeru ngëneel a ngi woo xam ne lépp lu nit man ci lu baax def ko, tuub dellu ci Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala ak ñaan Yàlla sunu boroom, rawatina mbas mi nekk ci àdduna bi, Yàlla jële ko fii. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wa ardaahu wax na ne faata alladina xaafasu ala siyaam shahran bihi uxliqa baaban lil iyaam. Sëriñ Tuuba nee na ñi nga xam ne dañoo sàmmoonte woor seen weeru koor, weer wi nga xam ne kat dañ ciy tëj buntub sawara ak dox jëm ci luy waral bàkkaar, ndax yonent bi nee na bu koor ñëwee dañuy jéng saytaane, waaye dañuy tëj bunti sawara, ubbi bunti àjjana. Sëriñ Tuubaa ne nag boo wooree xam nga ba ngoon jot, ndogu yeeg yépp wër la, dangay kontaan ci jamono ji ngay dog. Sëriñ Tuubaa nee na loolu lu tuuti la ci de. Yaraw na afdalul futuuri fil xubóor wa fil qiyaamati min al muxnil kabir. Sëriñ Tuubaa nee na ñi nga xam ne dañuy woor seen weeru koor te sàmmoonteeg lépp la leen ci Yàlla wax, afdalul futuur dinañ dogu gën gi ndogu ci baxtu bi nga xamee ne tàbbi nañu ci seen ab xabru. Yaraw na afdalul futuur fil xubóor wa fil qiyaamati min al muxnil kabir. Waaye ci bisab taxawaay ba it Yàlla dina leen fa sotti ay ngëneel nga xam ne ñii dañuy làpp ci seenu ñàkk. Mbokk yi, weeru koor am na solo. Sëriñ Tuubaa nee na minal muxnil kabir, bàyyi ci Yàlla, bàyyi ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy aji doylu tey doylu loo, te Yàlla sunu borom mooy aji màgg ji aji màgg moom sunu borom. Inna lil muttaqina mafasan ay kaana fawsa fil janna. Mbokk yi, weeru koor a ngoog, nan leen sàmmoonteeg lépp lu ci Yàlla sunu borom digle, lépp lum ci tere ñu bàyyi ko ci weer wi nga xam ne mooy ngën gi weer. Nañu sàmm suñu gémmiñ, nañu sàmm suñuy nopp, nañu sàmm suñu làmmiñ, nañu sàmm suñu biir, nañu sàmm suñu pëy, nañu sàmm suñuy loxo, nañu sàmm suñu ñaari tànk. Fas yéene woor ngir jëmmi Yàlla sunu borom. Yal nañ ci àgg ak jàmm, yal nañ ci àgg ak jàmm ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, boo wooree ba ngoon ngay dogu, bul fàttee ñaan Yàlla sunu borom loo bëgg. Xorom bi ngay xorome ci sa kër sax bu ko fàtte, rawatina nag mbas mi nekk ci àdduna, nu ñaan Yàlla sunu borom jële ko fi ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, weer a ngoog, weeru ngëneel, weeru mbaax, weeru yiw, weeru tedd, te nga alxuraan kat ci weer woowu lañ ko wàcce.
Muy weer woo xam ne kon jàng ci alxuraan lu am solo la. Yal nañ ci Yàlla yóbboog jàmm ci barke yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Yal nañ Yàlla musal, yal nañ Yàlla sàmm, yal nañ Yàlla aar ci barke bi yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Yasurrukum wa yanfahukum wala yadurrukum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Masamba Njaay, Tuuba Kër Mbay Fall. Bokk na ci njariñal koor génne gi ngay génne saw yaram asaka, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na lépp loo gis rekk dañ koy génne asaka. Li kulli sayin sakaatun wa sakaatul jasadi assawmu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp loo gis dañ koy génne asaka, asaka yaram nag mooy weeru koor. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na assiyaamu junnatun mina naar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na koor pakk la boo xam ne day jaar seen digganteeg sawara. Kon ku bëgg baaraas boo xam ne day jaar sa digganteeg sawara ak ya ca aju yépp, del woor weeru koor. Yal nañ ci Yàlla yóbboog jàmm te nu woor ko ci jàmm, àggale ko ci jàmm. Bokk na ci njariñal koor, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla nee na koor maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Sawmu lii wa anna ajisi bi. Koor daal man Yàlla maa ko moom, waaye maa koy fayal sama bopp. Kon ku bëgg Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala fay la say jëf, na ngay woor weeru koor, nanga ko sellal.